Xam nga, bi président Macky Sall taxawalee directoire de campagne, dafa def ay pôle de communication, jël pôle de religieux yi nga xam ne ñoom ñooy pôle bi moom te Bamba Ndiaye ak sëñ Moustapha Guèye al imam ñoom ñoo ko jiite. Am na itam yeneen i kilifa yoo xam ne ñi ngi ci, te itam ñu feggoog suñu secrétaire général Amadou Kofi Ndiaye, moom ci mouvement Macky Ñor mo ci la bokk, daf ñu wétali tey ci seesu mouvement bi lañ ko doxale. Tey nag ku ne xam ne dañ jëm ay élection, te ñu am lu ñu santoon pôle bi mu def ci ay waxtaan, def ci ay gëstu, te point de presse bi Ahmadou Bamba Ndiaye mii moom moo koy def, ndax moom la président Macky Sall ak El Hadji Moustapha Guèye imam ak yeneen i nitu diine yoo xam ne dénk leen, ak Moustapha Lo bi nga xam ne moo nekk commerçant, ñoom ñëpp ñu ngi ci. Loolu moo tax tey ñu woo leen fii, ñu jox Ahmadou Bamba kàddu gi mu wax leen lan moo tax ñu woo leen ak lan lañ nar ak ban déclaration dañuy def fii tey. Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndax Sénégal dafa jëm ci bés bu am solo, le 24, muy gannaaw suba, mën naa ne dimanche 24 février 2019. Mu am juróomi mbër yu nekk ci làng gi. Ku nekk ne Sénégal laa bëgg ngeen dénk ma. Ku nekk nag am na ci droit, ndax kat sunu réew peuple bi mooy àtte, dañ ko delloo kàddoom. Peuple bi njëkk naa def parrainage, xool candidat yi bari woon nañ, mbër yi bëggoon di doon laggu ci làmb ji bari nañ, waaye peuple bi ne maay segg ki war a bëre ji. Peuple bi segg juróomi mbër ne ñii day jàpp naa ne mën nañoo dem ci jongante bi am dimanche 24 ci weeru février atum 2019, 2019. Juróom yooyu di ki ci gën a xale di Ousmane Sonko, di inspecteur impôt et domaine. Ki ci topp laa waxuma ci at, damay jël ay tur nii rek, maître Madické Niang, avocat la, nekkoon na fi ministre de la justice ci jamonoy Abdoulaye Wade, nekkoon na fi ministre des affaires étrangères ci jamonoy Abdoulaye Wade. Keneen ki ci topp di professeur El Hadj Issa Sall, moom professeur la, docteur la ci wàllu informatique, mi ngi jiite benn université privée bu mag. Ci jaar-jaaram liggéeyoon na ci ay système u Nations Unies. Keneen ki ci topp di Idriss Seck, moom mën naa ne moom it fii la jànge, mottali jàngam France, demaat États-Unis am lu mu fa mottali. Bi mu amee baccalauréat la dem France jàng ci école bu kawe, waaye nag gars yi Google génneelu ko benn diplôme malgré école yi mu jaar. Loolu mën naa amee, mën ngaa jàng ci école, boo gisee ñu ne diw lauréat de HCS rek te waxuñ diplômé de, mooy jaar na fa, mais daa yàkkamti, jotu la xaar ba njàng ma jeex mu jël diplôme ba. Moo tax sama ngóor si xel mi rëy na, am na baccalauréat de, waaye boo seetloo gannaaw baccalauréat amatul beneen diplôme universitaire. Waaye nag ku ñaaw xel la. Keneen ki ci topp ci candidat yi mooy président sortant bi Macky Sall. Kooku nag am na baccalauréat, am na licence, am na maîtrise, ndax mi ngi génne gannaaw bi mu amee loolu la dem IST, nekk ingénieur géologue, ba pare demaat France mottali fa njàngam. Kon kooku ingénieur la. Idriss Seck nag li mu jàng mooy science politique. Waxuma politique yi de, politique laa wax, waxuma science politique yi, science politique moom la jàng, xam-xamu politique, maanaam daal gëstu ci xalaat ci kaw xalaat di dem rek. Kii nag moom ingénieur géologue la. Ñoom lu pratique rek lañ xam, ay wax yu bare yooyu mënuñ cee dugg, du seen métier. Ñoom jëf la ñu gën a nekk. Cheikh Maam Ibra Fall nag déggoon naa mu ne ah dem leen nañ dem ba àlaaxira ba ma gis sunu borom Fay kuy wax, bàyyi kuy jëf. Ba ma gis sama borom fay kuy wax, bàyyi kuy jëf, pour wane importance su jëf ci l'islam d'abord ak ci diine yépp. Kon mën naa ne bu ma doon comparer ci lu gàtt, damay tëb ñu njëkk ñi. Taxul nag xeebuma kenn, ndax peuple bi kum tànn ne mbër nga, mbër nga. Ousmane Sonko néew na li at, waaye mbër la. Waaye nag wax dëgg Yàlla, man bu ma ko xoolee dama naan étudiant la buy wax ba tey. Xam naa ne mën naa am avenir politique, waaye nag il faut mu nangoo jàng, nangoo muñ, na Ablaye Wade defoon pendant 26 ans mu nekk ci opposition. Xëy na moom sax dana am chance du egg 26 ans, mais nag politique da ngay nangoo muñ, doo tàmbali tey rek na tey mu sotti, tooba saxal baa ba sotti, loolu politique nangu ko. Kon kooku seetlu ngeen ci waxam ak ci jëfam ñàkk a ñor gi, loolu lu fës la. Ba muy tàmbali foogoon na ne mbir yi da ngay dikk rek rajaxe mu dem, waaye ba mu duggee ba ca biir gis na ne ndeke rajaxe bi du sotti. Am nay jamono mu ne woon ñeenti président yi fi jiitu ku leen ragale woon fetal leen doo ci am bakkaar, waaye gis ngeen ni mu ko weddee ba daanu ci naaj bi. Te wax na dëgg, parce que bu jën a xam ne léeg waxi xale la woon, ndax ku mel ni Léopold Sédar Senghor quand même, ku mel ni le président Abdou Diouf, ku mel ni le président Abdoulaye Wade, waxuma sax ki mu jonganteel, waaye ñetti ñooñu rek boo leen jëloon, wax dëgg Yàlla mérité nañ leneen ci Sénégal dul fital. Mu ne woon ci télé di ko bàkkoo à l'époque, Karim Wade woo na ma téléphone ni mu wooyee ñu bari, waaye man damaa lànk ne du ma ko jël, ndax kat nguur gi yàqu gi ma bëgg a changer man ca la bokk. Waaye gis nañ ne ba mu demee ba ca kanam ndeke comprendre na ne système bi da lay compressé. Ba ko système bi compressé, topp na baayu Karim Wade daanaka di ko dagu, fu mu ko woo mu wujji ko, bu dikkee taxaw nekk ab taalibeem daanaka ci peggam, ànd ak ku mel ni Goudiaby Atepa, nga xam ne système yëpp la bokk ca Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ñëpp nekk na seen conseil, tey ci ñi ko gën a jege la bokk. Maanaam kon mu ngi ca biir système ba. Waaye nag li gën a garaaw ci ñàkk a ñor gi, li may wax nag, Sénégal def ndànk, parce que expérience dafa baax ci tànn njiitu réew. Suñ digganteeg Mauritanie bërki démb dafa wax ci campagne bi discours bu xaw a garaaw ne ñi ngi jël suñ 50% ci pétrole ba gaz jox ko Mauritanie. Ay wax yoo xam ne tey tax na journaux yi Mauritanie yu bari ban xëyee ci loolu la ñu titré ne kat am na ci candidat yi, am na yuñ ci yokk sax, bëgguma cee dugg. Bu ngeen liiree site yi da ngeen ko gis ne am na ci candidat yi koo xam ne mi ngi tàmbali di xajamal diggante Sénégal ak Mauritanie, te ñun foogoon nañ ne ay doomi ndey lañ, te loolooy dëgg. Amoon nañu ay réeroo 89, waaye loola dépassé nañ ko. Loolu day wane déjà ta soreeguñ demaguñ, mais day wane manque d'expérience ci président li mën a jural réew, parce que réew dafa délicat. Une petite erreur boo ko defee nation yépp koy fay. Donc kooku du ma ci sori. Maître Madické Niang nit ku baax la, man mii sama xarit la, nit ku baax la, dama koy nangu, ku saf xorom la. Dama naan sax bu élection yi ñàkkoon maître Madické Niang xaw ma nu muy mel. Kon nag am na place ci élection yi, parce que lu ne nit ku ne dafa am looy jariñ ci lu ne. Yàlla noonu la bindee àdduna, nit ku ne am na looy jariñ. Donc njariñam mooy loolu. Mais wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne nit la koo xam ne man dama yaakaar ku gañee ëllëg man koo woo mu ànd liggéey, gën a liggéey ak yow, ndax nit ku baax la tëb sénégalais. Loolu laay wax ci ku mel ni professeur Issa Sall, sérieux na, du nit kuy saaga, la muy def ma ngi koy def ak lu ko sénégalais yi mën a jox ëllëg mu jël. Defe naa ne ñooñu quand même élection yi njariñ li mooy identifier ne ay cadres yoo xam ne ku gagné it nag ci turu ab parti wala coalition nga gagné, waaye Sénégal yépp yaay seen président. Donc war ngaa seet fu ay compétences nekk nga jëli leen, jëfandikoo leen ndax tabax Sénégal. Te ñooñu defe naa ne profil yooyu am nañ intérêt.
Ndaamal Kajoor Idriss Seck moom ñamoon nañ ko sax, gars yi nee na daqaar du saf ñaari yoon. Am ku ne ma daqaari Kajoor mën nañ koo jàmb ñaari yoon, ma ne ko jàmb bu njëkk ba ak ñaareelu jàmb ba dana wuute lool. Ndaamal Kajoor moom gars yi dañ koy jéem a tëkkaleeg Macky Sall, mais nan nangu tëkkale bi. Ci tëkkale bi nag la ko sama waa ji ta gaaw a rawe. Boo leen doon tëkkale sorewuñu ci at, Idrissa ko magee rek 2 at. Diplôme yeeg njàng bi duutuma ci waxaat, jaaroon nañ ci. Waaye Idrissa waa kaj ajoor la, man jolof jolof la, moom ajoor la ci yaay ak ci baay. Yàlla def mu takk soxna su baax soo xam ne xam naa ne ci taal ji rek boo ko déggee xam ne ci original tukulóor, waaye xam nga tukulóor yu bari dañu yàgg ci wolof yi ba wolof yi. Sa waa ji nag moom dafa nekk Macky Sall da di tukkuleur ci ndey ak ci baay, ñu cosaanoo Fuuta, waaye Yàlla ma ne leen ñu ñëw mu juddoo Fatick, ci zone boo xam ne wolof ak séeréer dong nga fa am, diggante Siin ak Saalum daanaka, màgge fa. Loolu Yàlla dimbale ko, dama naan mu am lu rëy ci Sénégal, di wax ñetti làkk ci làkki réew mi: wolof, séeréer ak tukulóor bi mu nàmp. Ngóor si yaakaar naa ne dama ko yaakaar rekk nag lu dul wolof déggu ko ci làkki réew mi. Kon foofu boo leen doon, waaye loolu mën nañ ne ay vie privée la, ñun suñu yoon nekku ci, dañu koy leeral rek jàll. Waaye nañ ñëw ci liggéey bi. Idrissa nekkoon na ministre du commerce ca jamonoy Diouf, yàggul, nekk fi directeur de cabinet, directeur de campagne yu Ablaye Wade 2000, nekk directeur de cabinet ministre d'État ci jamonoy Ablaye Wade, nekk premier ministre. Waaye premier ministre ga kat ba muy jeexal ak Ablaye Wade, yéen ñëpp ko fekkee, nettali woo histoire 2004, yéen defe naa yéen ñi ñëpp a ngi fi, dañoo xeexoo bëjoo lu nekk am seen diggante, ba mu génn benn CD, lui et moi, maak moom. Ca CD ba am nay wax yu mu daan wax ca xuloo ba la, loolu nag waxi xuloo la, ancien spermatozoïde et futur cadavre, di ko jëmale ci waayam ja. Du ma dugg ci ay protocole de Rebeuss ak yooyu, ay kii la, ay détails la. Mais nga gis ne Macky Sall moom it ba muy génn diggante ak Ablaye Wade neexul, waaye seetlu leen Macky Sall ba mu génneeg tey, mas ngeen a nettali benn baat bu mu wax Ablaye Wade? Déedéet, wax dëgg Yàlla, lu nekk dégg na ko Ablaye Wade, tam na ko sax dëmm, waaye waxul dara, dafa noppi. Bërki de boo Njaay mooy président de la République di campagne, Ablaye Wade du candidat, doomam bi naroon nekk candidat sax Yàlla def na nekkagul, nekkatul candidat, waaye ñibbisi na, am na ci droit, ancien président la, liggéey na ci réew mi, ñëpp nangu nañ ko. Mook Idrissa mën naa ne ñoom ñaar moo leen formé. Mais bi mu ñibbisee daanaka def na bain de foulam, tuddaat sax Macky Sall sàcc la, nangam nangam. Mais dégg ngeen Macky Sall tontu, te mooy président de la République, wax ko dara, ma nga ci campagne am rek di wax bilan ak la muy def. Profil boobu la Sénégal bëgg: nit ku dal, nit ku am yar, nit ku xam fi nga jëm, nga xam ne boo ca nekkee dara mënatu laa détourner. Kon looloo taxoon ma jàpp ne boo seetloo seen parti yi, Idrissa Seck ba mu génnee ci Abdoulaye Wade daa formé parti réew mi, dem élection 2007, ñëpp yaakaaroon ne dana yóbbu Abdoulaye Wade deuxième tour, waaye jeu bi ak yoote beeg wërë wi tax ba nit ñi wóolootuñ ne ah nguur si kat affaire am dara wóoru ci. Ñu dellu gannaaw ba ca élection yi ba mu jeex, moo jël deuxième nag ca 2007 am 15%. Ba ñëwee 2012, Macky Sall fekk génn na ci Ablaye Wade, formé parti, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk ci élection yi, 14 candidats amoon. Waaye Yàlla def Macky Sall yóbbu Ablaye Wade pour la première fois, dafa génn entre 2008 2012, élection am mu bokk ak parti bi, gagné, dem premier tour ak Ablaye Wade, am déjà 25%.
Ca tàmbali bi dem deuxième tour ak Ablaye Wade, gagné ko ak 65%. Idrissa Seck, élection yooyu bokk na, waaye mu nga jël cinquième ak 7%, alors que bu njëkk 15% la amoon. Kon ngeen gis sénégalais yi, moo tax du ma sori ci wax ci, xàmmee naa sénégalais. Sénégalais, coow li dana bari, xumbeen mi dana bari, waaye bu dara desul lu dul nga dugg ca mbañ gàcce ga, yow ak sa borom dong. Sénégalais xam na, sénégalais bi am yar, sénégalais bi calme, sénégalais bi nga xam ne wóor na leen ñu jox ko réew mi, parce que nag am réew dee su ko takk ci loxo yi ku nekk. Kon maa ngi jéggalu ci guddal gi, waaye yooyu leeral mu ne su ko woon a ñàkk.